Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yëpp màggale ko. Di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mboolem kilifa diine yi. Di siyaara ak a ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang, xalifatu Cheikh Ibrahim, ñaan Yàlla sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ko ñaanal Serigne Bassirou Abdoul Khoudous mi nga xam ne moom la ñu nekk ci ak quartier te mu dogal nu béréb bii te dalal nu te di nu saytu. Biig rek waxtu guddi la fi ñëw ngir di saytu liggéey bi ak fu mu toll. Nuyu kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, tàmbalee ko Cheikh Amadou Bachir Mbacké, moom Serigne Cheikh Thioro, moom Cheikh Mamadou Lamine Bara. Serigne bi, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu Serigne Bara Mbacké, moom Serigne Cheikh Bara Khourédia, ak Serigne Jili moom feggool. Di nuyu Serigne Mor Diagne Njaañ, di ko ziyaara bu baax, Serigne Mourtada Bousso, Serigne Jili ak ñi nu àndal ñëpp. Di nuyu njabootu Serigne Mor Fallo bi yëpp, noo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di ñaanal xalifa bi Serigne Abdou Samad mi nekk ci bopp njaboot bi, Yàlla yàggal ko te wéral ko. Di leen jégalu ñoom it coono yi bu baax. Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moom lañ ñu booleeloon ak ay kilifaam ak ñi ànd liggéey bi, man naa ne semaine bi yëpp noppalu wuñ, def ay plateau, def ay appel, dem Dakar, ñëwaat Daaru, def fu nekk ngir jéem a wane leen ci liggéey jàmbaar jooju Serigne Mamar Seye. Yàlla Yàlla nangu ko te gërëm liggéey bi. Liñ ci séntu woon te bëggoon ko ci te taxoon ñu woote ko ba féetale ko ko, gis nañu loolu mooy rek yeesalaat dundu mag ñi ak seeni jàngale. Defe naa semaine bii loolu xew na ci, ndax thème général bi ñu jëloon tey ci màggal gi mooy Serigne Touba ak mag ñi. Moo tax ñu waxtaanee ci Cheikh Abdou Karim Touré, di sant Serigne Abo mi xalifa bi, yabal na fi doomam ak njabootam, ak Serigne Ahmadou Diaw Faxa. Serigne Thierno yabal na fi doomam, yabal fi ay njabootam ngir ay plateau. Waa kër Serigne Mor Rokhaya Bousso, Serigne Fallou it yabal na fi ay njabootam ngir ñu ànd jataay bi. Loolu lépp liñ ci jublu woon rek mooy tànn jataay yoo xam ne dañuy delloowaat ci waxtaani mag ñi. Yàlla Yàlla fayal ñu leen. Di sant sëñ Aydara Mbakke, moom sëriñ Dame Fatim Cheikh Ibrahim, muy sunu kilifa, te dégg ngeen kàddu yam solo yi nga xam ne moom la fi jàllale. Di gërëm bu baax Cheikh Abdou Sylla, di ko sant ak mbooleem mbokki Louga yépp ak jëleeru. Di jaajëfal njabootu gi nga xam ne ñoom la àndal, waaye njabootu sëñ Mor Samb bi, ñuy suñuy kilifa, di suñuy xarit. Taalibe bu ñu gërëm moo mën a am bu jógee jëm fi béréb, ay kilifaam ànd ak moom. Loolu nag Yàlla na yàgg. Mu nekk nit ku dal, nit ku baax. Mu ñëwee Louga dinaa nekk fi moom wala ma nekk sëriñ Laat, sëriñ Raat. Bis bi it li tax ñu jox ko ci bii cër mooy nit ku baax ne ci biir mbokkam. Yàlla na bu amaatee yeneen wala ci yeneen béréb, ñu won leen ne lu baax lim nekkee foofu ñu ngi koy nekkee feneen, ndax seen yaakaar mën a gën a dolliku, waaye seen xel gën a dal. Cheikh Abdou, sant nañ bu baax teraanga yi Mat na. Barki dem nga fi yónni sëñ Rat si la mu jógee Louga, ñëw indi fi teraanga yoo xam ne mën naa defar bis bi. Noo ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Sëñ Moustapha Guèye, noo ngi lay nuyu, di teg ci yow nuyoo njabootu Sëriñ Mabéye Guèye yëpp, ndax fi la ñu yendu ci njiitul Sëriñ Mabéye moom Alaaji Xamsatu. Ñoo ngi koy sant, di la sant, te lépp di sa dàbbale ak sa taxawaay ak sa liggéey bu rafet. Njaboot bi yëpp te suba ba léegi yaa ngi fi, te coono yi bari na, ku ne xam ne borom yi yitte la. Waxuma daara ji, waaye yitte yi yeneen yi nga toggoo rek def fenn seen saa metti na. Kon noo ngi lay sant bu baax, di teg ci yow nuyoo boobu. Sëñ Omar, noo ngi leen di sant gom, di leen jaajëfal. Sëñ Mouhamed Samb mii doon wax léegi, moom it ñoo ngi koy gërëm, di ko sant, ndax cëru bëgg yëpp te Cheikh Mamadou Moustapha dafa waxoon ne nit bu la bëggee dañ koy sàkkalu lay, te loolu jëf jooju rek lay tegtale. Sëñ Tuubaa rek nu boole. Man sëñ Tuubaa bii uaadi wa bii uwaadi, ci sëñ bi lay bëggee, ci sëñ bi lay defee ne lu bokkul ak bëgg. Loolu it moom la boole ci miidaan bi ñu nekk, muy bëgg Sëriñ Tuubaa. Di sant soppe yi nga xam ne it Sëriñ Tuubaa rek a tax nu sopp nu ànd ak nu liggéey bi, ci njiital Sëriñ Ousmane Kama mi nga xam ne mooy jëwriñ ni liggéey bi. Moo xam fu ci ab soppe nekk ci biir réew mi ak bitim réew, seen ñaq teew na fi, waaye seen alal teew na fi. Jëwriñ mi tëj ay bérébam ñëw ànd ko noonu. Kon bu ñu ko tuddee fu ab soppe nekk te bokk ci groupe yi, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm, ndax wet gi nu féetee mënaluñ ko suñu bopp ci taxawaay bu rafet bi ñuy def. Soppe yoo xam ne Touba ca kanam, soppe yoo xam ne parrainage ay Soxna Jaara. Màggal gi dama ne leen li ngeen joxe ci complexe bi doy na, ñu ma dimbale rek ñu waajalaat leneen. Seeni jëmm ak seeni alal di ànd ak waxtu rek. Kon soppe yëpp ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, di am mbégte. Ndax lu xasaa yi yëpp maa ngi leen di sant. Mën naa ko teg ci loxo Sëriñ Youssou Diop mi nga xam ne moom it sama xarit la, jóge Tiwaawoon, ñëw ànd ak bokk yëpp fekk si fi. Yeneen yi it mën naa ko jaar Serigne Darou mais mu mattale ko ci yeneen wëllëre yi, ndax moom it taxawaay boobu la am. Coono yi bari na ci liggéey bi, ndax mën naa yendoo lekk ba ngoon, liggéey ba ngoon, ñu ànd jëm ci béréb mu dem yóbbu nu, te du tee bu dellu si waatee loolu lay def. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Presse bi ñoo ngi gërëm ñëpp. Defe naa semaine bi yëpp ku xool da nga gis ne Daarul Muxti ay jataay yu am solo ngi fi bàyyi ko ci fii di jëm ci àdduna bi. Bu ñu waxee presse bi nag, ñi teew ñëpp mën na maa jël teg ko ci loxo Mouhamad Mourtada Rafa, nga xam ne moom laa ko waxoon na coordonné nos ko. Waxuma la jëmmi liggéey bi, waaye baas bii mënu defar rek, yitte jëm ci def na ma bàyyi nu taxawu ko. Te ku xool baas bi ni mu mel ak équipement bi yëpp mu boole ko def ko, te sëñ Tuubaa tax ñu ànd ko ci liggéey bi. Loolu bu yemoon ci lii rek doy na, waaye yaatal na ko ba tey. Presse baa ngi nii, Touba TV, bu dee ci télévision yi ak Lamp Fall, ñoom it ñoo ngi leen di beral ak cant, ndax wax nañ ko léegi, àndandoo nañ ko ak ñoom. Li ñu bëggoon mu yaatal yaatu rek, loolu lañ ci jublu woon ngir yaatal ko ci àdduna bi. Cheikh Samba Xaye, ñoo ngi lay sant bu baax. Liggéey bi te tax may lu ci des di sant sëñ Ablaye Fall, na nga nu santal Serigne Khadim Lo Gaydel. Sëñ Khadim sunu kilifa la, ndax li tax Serigne Touba defar maamam mu yorub cër ni ko ñëpp ci yore, waaye am na fuñ bokkaat daje fa, te loolu sama kilifa la ci. Damay wax ne sëñ Mourou Mokhtar mënuma koo fay, ndax fi ne sëñ Khadim Lo, boo nee doomi sëñ Khadim Lo rek, mook doomi ki ma jur ñoo bokk ndey. Kon loolu sant Yàlla ki la defal loolu nag moo waral ñu koy fàttaliku ci bis bi. Damay wax ne ku la seexlu du jur du la jox, ku seexloo bokk ak yow lekk du jur du la jox. Penc mi fi ne li tax ma sañ fe tant bu ne woon ab taalibe bi dafa màggal, ma ne kon naa màggalal sëti Cerno yi ma doon seen baay, kenn du la génne. Ku tax loolu am na mooy sëñ Mamadou Maxtaar. Moo tax na ma ko ñëpp doon lay ñaanal. Sëñ Xalif bi di xalifaam, maa ko wax bul ñëw. Démb laa fa yónnee sama addiye, sëñ Daaru ñuy jëm yóbbu, ma ne ko bul ñëw, ndax kër sëñ Moodu ginnaaw suba la màggal, yaa war a taxawee liggéey bi. Damay bañ ki ko gisul jàpp ne lenn la maa joxe, maa ko sàkku ci moom ñaan. Keroog appel ba ab taawam la fi yónni, yónni fi njabootam, waaye maa ne ko nag sëñ bi, ndax xam.
Naa ne Gana Messere moom amul solo su jar bisu màggal ñëw nga bàyyi fa ñëw féete moom. Kon maa ngi koy sant bu baax. Nee naa ko la ma jaayante sa bàyyi dama ko yokk, waaye duma ko wàññi. Waa kër sëñ Mamar it, sëñ Abdou Lahad, waxuma waxtaan yi am solo yi, waaye ñaanu sëñ Abdou Samad gi rek doy na sëkk ci noonu. Waaye teewul ñu indi fi teraanga yoo xam ne ci lu jëkk ak ba ci bisu tey bii. Loolu nag wane li muy wane rek mooy xam lañu am ak kañu am fañ ca féete. Kon bu ñu waxee sëñ Mamar Seye, waxaal ne mag ñi toppoon sëñ Tuubaa yëpp. Man de li ma gëm te di ko wax mooy magi Sëriñ Tuubaa yi, ni ma jàppe xaside yi noonu la leen jàppe. Loolu mooy li ma gëm. Bis bii lee mu dem 30 at ba ma ko tàmbalee di def, di ko woote jëmale ko kaw, mag ñi laa koy tudde. Tudde naa ko fi ñu bari ci mag ñi, Cheikh Ibrahima Diop, sëñ Madiba Sylla, tudde naa ko fi mag ñu bare bari, sëñ Omar Diop Mbacké, si ñu bare bari rek ci mag ñi tudde naa leen ba ci sëñ Mor Diouf jëtt bi ma ñëwee Daarul Muxti nag, ba xam ne woote ci am at, bëgg a woote Touba, bëgg a woote waat fii day metti, ma ne naa ko def bu ne suba la daaru. Mooy waral ma jël bis bi di ko tudde mag mu fi nekku loolu te liggéeyal Serigne Touba. Ñu waxtaanee jalooreem, waxtaanee jaar-jaaram, waxtaanee yitteem, door a jël samay wala lay bopp jox leen ci ay cër, nit ñi mën a jariñoo loolu. Kon nañ xam ne mag ñi xasida yee yam, mag ñi mag yi ñëpp ko moom. Koo ci bëgg, fonk ko, warmaal ko, Yàlla may la ci ab cër ni ngay jànge xasida gi di ko jariñoo. Kon loolu moo tax maa ko tànnal sama bopp nag, du lu ma kenn forcé. Bu ma neexoon moo koy def, dama naan Sindi di laa ko tudde, wala ma tudde ko Toxfatu. Na ma ko mën a tuddee Sindi di, tuddee ko ko Toxfatu, noonu laa ko mën a tuddee Serigne Mamar Seye. Waaye yitte jii ñu ci def nag dafa yaatu. Wax naa ko, délégation bi fi jëkk ñëw keroog bi ñuy def appel bi, noonu lañ ànd ñëw Dakar. La muy sori sori, seen sama dafa yónnee mbooloo mu dem defi émission ba. Bërki biig ajjuma fii lañ nekk ba mu guddi ngir taxawal jataay yooyu. Tey jii ñu bàyyeeti tey ñëw fekke si. Kon nag sant nañ ko bu baax, gërëm nañ na ma ñëpp baal àq nag ci lépp loo xam ne nuru na leneen. Communicateurs yi maa ngi leen di sant, snipers yi maa ngi leen di sant, sécurité yi maa ngi leen di sant, waa Croix Rouge maa ngi leen di sant, beral sant Makhtar Lo, directeur u hôpital Fawzeyni, ndax waa Croix Rouge ñoo wutal seen bopp ay garab. Makhtar Lo jox leen ambulance, jox leen gasoil, ñu wutal seen bopp ay garab, engagé ñëw nekk ci liggéey bi, taxaw fee jaayante ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Man joxewuma ci dërëm, dan na ma yow bu fekkoon ne du lii dañoo waroon a ñëw ànd ak yow liggéey bi, ña nga nee taxaw ci suba ba léegi ñu ngi fi consultation gratuite, ñoo ni seen i garab, ñooy faj nit ñi, ñoo leen taxaw. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci liggéey boobu, ndax taxaw rafet na lool. Yemoo leen ci taxaw fii rek, waaye da ngeen a participer ci màggal bi, def ay intervention ci dëkk bi, ndax wane ne tey war ngeen a taxaw nit ñi, di dox di xool fu dara war a metti ngeen nekk ci. Kon ku xamul lu muy jote ci yéen moo ko xamul, waaye yéen askan wi ngeen fi nekkal. Kon Yàlla Yàlla fay leen. Moussa, maa ngi sant gendarmerie Serigne Touba yi, ndax am na ñoo xam ne ay soppe lañ nekk ay gendarmerie, café gi ñoo ko fay di ko tàngal te ñu ngi ci biir mbooloo mi toog. Maa ngi leen di sant Moussa, di la jaajëfal nag, ma sant mbokk yi nga xam ne ñoom nga bokkal loolu lépp. Serigne Touba nag, démb damay waxtaan ak genn kilifa, mooy Serigne Bassirou Sarr, jaamu Serigne Touba. Nee na woon Serigne Touba kuddu gi mu doon tibbee raxasagu ko, kuddu gi mu doon tibbee raxasoo. Yoonu murit bu yemee ci ni sëñ bi gërëmoon képp, kon 1927 la waroon a jeex. Dama ne seex yi feeg seex bu doon ab Chinois tudd Moustapha Thiararang amagut, yëf yi des na. Des na, ndax liggéeyu Serigne Touba moo toll noonu. War nañoo dem ca Siin, njabootu Serigne Touba gi jóge fi def ay délégation, ñu ne dafa am seexu Serigne Touba boo xam ne ab Chinois la woon tudd Cing Cang, ñu tudde ko Moustapha Thiararang. Fekk amagut.
Dafa am ci naari gànnaar yi kuy tagg Sëñ Tuubaa bu yàgg mu ne fa fii ay ardin kunta yantaabuka wara walaw xalfa ardi hindi wa siini wa turki ida kunta fi barrin atatka rikaabuhum wa in kunta fi lbahr ataw al fulki. Foo nekkoon mu fekk la bu dee ginnaaw Inde, ginnaaw Siin, ginnaaw Turki, bu dee ci géej gi la ñu dugg ci ay gaal, bu dee ci jéeri ji ñu tànn, waaye foo nekk ñu fekk la. Sëriñ Tuubaa moom moo tax lépp jag. Boo gisee ñu jàpp ne daraay xew mooy borom dëru mii di borom dëru ganee jamono Poroxaan, ñu tuddal ko Njaaba Kunda. Sëñ Tuubaa sengey cëram dafa ko mun jiyat protégé ko, noppam du xool lu xaraam, bëtam du xool lu xaraam, noppam du ko dégg, mës a jaar ci naqar Yàlla. Cheikh Ibrahima Diop almachami nee na fatan lam yax sa amra rabbi, mës ta mooy ndigalul borom, mës a jooyoo ak moom. Moom Maam Cerno am na ko koy kañ na ko xëleyta xaqaxta sadaqta saraxta sharaxta fa maa fi xubbi Ahmadu cheikhi man yu dani. Mu ànd ak Sëñ Tuubaa Pataar, di ànd ak sëñ bi di wër di ko yalwaanal, di yorub deram, di topp ci ginnaawam, ñu naan ko larub Sëñ Tuubaa. Taarix yi am na bis boo xam ne Sëñ Tuubaa ab naar la war a jox ñetti dërëm muy Asan Sharif. Ñetti dërëm yi jàppandiwut. Sëñ Tuubaa bind ab kaamil ànd ak sëñ Masamba Diop Sam ak Maam Cerno di wër Kajoor di ko jaay, kenn jëndul téere ba. Bi Sëriñ Tuubaa dellusee Pataar ñu di ko reetaan ba naar bi naan ko ida haddasatka nafsu annaka xaadirun ala aydil rijaali fa kadibi. Maam Cerno na ko bàyyil ma yalwaani fay bor bi. Sëñ Tuubaa jóge Pataar mook Maam Cerno ñëw Mbakke Kajoor. Mbakke Kajoor la jëkka laaweew sàkket, 15 at la am, bul ko enquête. Bàyyam génn àdduna. Sëriñ Tuubaa ne bu wenn xeetu Mbakke baa kokki taxaw fii naan sa Mbakke dem ba Mbakke, man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, Maam Cerno doy na ma, man it doy naa ko. Borom daru donnut baayam, Sëñ Tuubaa donnu Cerno, donnu kaamil ba, mu jaay lam amoon lépp. Li ma bëgg a wax mooy Maam Cerno li ko gënal ci loo koy wax mooy taalibe Sëñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa amul nawle, amul ndend, amul moroom. Benn naaru gànnaar nee na ko wa man yusaawika wal ashyaaxa martabatan fa laysa yadri min ayna tuukalul kataf xustal xisaal allasi tasnu rijaali biha lakinahu qad kafaaka al ilm wa sharaf. Ku lay wutal ndend xamoo fu muy taxaw, xamul fu muy taxaw. Borom daaru day raam. Maam Mor Jaara borom saam di magi di maami ñii toog, moo mag sëñ bi jàngal ko, bokk ak moom soxna Jaara, bokk ak moom sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Keroog bi sëñ Tuubaa wootee yoon wi, sëñ Ndaam Abdourahmaan loolu yónni na ko am na lu fi ñëw, mu ne ko nangu naa. Xëy na dajale mag ñi ci Mbàkke ne leen damaa bëgg a waxtaan yéen ci seen waa ji. Négut ba ngeen ñëw mu doore wutul leen dem jox, daa am lu mu leen jox door leen a woo. Mbakke gii am ay jafe-jafe, borom saam yónnee ci Serigne Touba na ko nee ko na ñaan. Borom saam Sëñ Touba na ko boo demee nee ko na digle ñu jàng alxuraan, mu ne ko ñaan ñëpp a ko man, waaye yow mi jubóog sa borom lañ wax nga wax mu am, te ñoo bokk lépp. Kon Sëñ Touba ab taalibe bi rek lañ mën a doon, maanaam yoonu murit benn sëriñ la muy Sëñ Touba. Ku dul Sëñ Touba ab taalibe nga. Taalibe yi nag ëppante nañ ay garaat, ndax boo demee ca quartier ga daa am gëbi, ami lieutenant, am sous-lieutenant, am commandant, am officier, am général, am colonel, lu ne am na fa. Mooy murit gi kii door a tàmbali ak ki ne ci digg bi ak nangam, waaye la ñuy rëy rëy garaat am na ku leen seef. Noonu la yoon wi tëddee. Kon ku la ca féete garaat na soldaar bay maajale moroomam, boo ko gisee màggale ko ko, waaye yéen a bokk sëriñ. Sëñ Tuubaa sëriñum ñëpp. Ngor gi nag mooy ku jël sa dënn teg ci sa, ku jël sa loxo teg ci sa dënn na sama kenn tax Ku dul sëñ Tuubaa gore di nga. Magum sëñ Tuubaa mu ne la ko sëñ Tuubaa wax ak lam defal sëñ Tuubaa lay bàkkoo. La ko sëñ Tuubaa wax ak lam defal sëñ Tuubaa, ba mu ko rootalee, ba mu ko bindalee, ba mu ko joxee addiye, ba mu ko bayalee, ba mu ko doxalee bi yónneen, ba ko daam ne jërëjëf, ba mu ko ñaanalee, ba mu ko sancee. Te benn ñaas la yor boo xam ne ba mu ko ñaasee maam Cerno, mooy ñaas ba dal sëñ Mamad Sëy, moo jël sëñ Mandu, moo jël benn contact jërëjëf. Du ay téere yu ñuy takk, du mot de passe bu ñuy côté, ku ko mën a yàq amut. Ku sëñ Tuubaa xës gërëm, barke topp na la. Ku mën loolu nag ba defal la ko, xam ko war na. Sëñ Tuubaa nag ngorom rek wecc na diine. Dafa am ku ne ko li ngay muñ te man koo faj amoom kem Sëriñ Tuubaa. Li ngay muñ te man koo faj amoom kem Sëriñ Tuubaa. Nit daana ko woon ginnaaw foñ ko, ñu ne ko Mbàkke diw dem na, mu ne mook caag, mook caag. Moo tax sëñ Moussa Ka ne day jox aji laaj, di dimbali dëkkaaleem, du tooñ te ko tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ko ko bañ, di woo ko ko foñ, di neexal safoo ko ko soof, ku dul kuy mooy boroomam. Décentralisé bi sëñ Touba def lu mat a xam la. Sëñ Touba dafa ma defar de su ko natt ci wata, ndax ñi ko ëppale gëmunu Yàlla bay gëm sëñ Touba. De su ko natt ci kër, ndax am na ñooñ karo yan karo seen kër boo ko jaayoon moo ëpp yow sa bëtim ab kër. Am na ñooñ wata ba ngay war di ko puukare woo, takk nañ montar bopp moo ko gën a seer, te kiloot la ñuy sol di naanum njoll, xamuñu Yàlla bay jublu penku. Kon buñ ko matérialiser, sëñ Tuubaa nekkul foofu. Moo tax bu ne ko am barke ñu ne seexub sëñ Tuubaa nga. Kon ñay jaay seen bopp ak def lu naqari Yàlla, yor lu ne gàññ, kon ñoo di seex. Seex tampon la, kenn du ko sàggane. Mooy sëñ Tuubaa da lay gërëm, te sëñ Tuubaa du gërëm ku Yàlla gërëmut, te Yàlla du gërëm ku jaaru ci lu Rasul lay bëgg. Sëriñ Tuubaa nee na: yaa taaliban ridal ilahi wa nabii wa tabtaxi naylal muna wa xay rasul, ridal ilahi wa ridal nabii fi amalin bi shar'ihi al mardi. Defar googu mu daan defar nit ñi nag, say xumu rab bi ñaar rek lay bëgg, ki muy defar yegg mucc. Aji kiy toppee it lenn rek lay bëgg, mooy ngërëmul Yàlla. Mag ñi benn char lañ amoon, mooy lu sëñ Tuubaa bëgg dana am, lu mu la sant dana ko def. Fii Tuubaa nekk, nga xam ne kër sëñ Tuubaa gi juróom-ñetti kees la woon. Li jàpp kër sëñ Saaliw jàpp ay noog, loolu lépp kër sëñ Tuubaa gi la woon. Mu def ko juróom-ñetti kees. Kees gu jëkk gi moo amutum nekk. Dafa wax borom dëru na ko wëlbatil ma suuf si féete kaw, mu féete suuf. Ñuy def ay ngëri di ko gas, di wabbu li ñuy gas, di jël li ciy jële ci biir di tasaare. Mu yow mu noppi, mu ne ko sengal ma kër Tuubaa gi. Ca booba jamono am ku ñëw ne borom dëru li la sëñ Tuubaa sant danga koo xamul, ndax ay seng amut. Mu ne ko xamoo sëñ Tuubaa, xamoo moo man Cerno. Na ko kooku lu mu bëgg dana am, te man lu ma sant danaa ko def. Seng Tuubaa ba noppi desal junniy seng, juróomi bërigoy pont, 100 000 ci xaalis, na maa ngi dellu daaru xaar ndigal. Moo tax mag ñi loolu lañ defoon ci seenub dënn, mooy lu sëñ Tuubaa bëgg dana am, te lu mu sant danañ ko def. La sëñ Ahmadou Diaw Paxa waxoon nag, mooy taalibe bu ne war naa yóbbaloo loola. Mooy bu sëñ Tuubaa gërëmee rek, ku gërëmut moo xam. Dafa ñëw ci sëñ Tuubaa na ko: ataytuka yaa xutbal wara mutaxayiba min al ahli wal awtaani xayraka nasiya, wa lastu ubali bil baraya jamian ida gadibu wala in kuntu radiya. Moo tax ku sëñ Tuubaa gërëm waroo jàq, waroo tiit, waroo am looy ragal. Nun génération bii toll ci war a ñëw nag, nañ roy mag ñi rek, seen ngor ga, seen jom ja. Mag ñi doonuñu woon ay opérateur économique, doonuñu woon ay transporteur, doonuñu woon ay businessman. Bay ak jàng képp doonoon seen yitte, waaye ñu ëppoon barke ci tund wu nekk. Boo demee fee ca Njàmbur, laajte sëñ Mamar Sëy, dañ laa la wax ñu mu tuddal ci doom, ñi mu faj ciw nit, li mu def ci nangam, te bay ak jaamu Yàlla képp ko ko mayoon. Mag mu amoon milliard amul ci mag ñi toppoon sëñ Tuubaa, te luñ bëgg mu faju. Tey nun la milliards yi gën a bari, tey la millions yi gën a bari, tey la sànce sëñ bi gën a yeex. Lu sëñ bi naal Ñu ne ko fi kupp naal sunu naal yi bopp ngir bëgg sa ndamul bopp. Mag ñi bu ma saa tàllal seen loxo Yàlla, Yàlla nangu. Bu ma saa woo Sëñ Tuubaa mu ñëw. Ku ñuy wax maam Serigne Silli ca Turendu la, moo jur sëñ Mahmoud Silli mi nga xam ne day way sëñ Tuubaa naan ko adaba xalbuka xubbal xibbi ya sanada fa xubba xibbika yamxu xubbakal walada. Maam Serigne day dox fii ci kër Turendu la, dégg ku ne sëñ Tuubaa, mu tiit ba daanu ci kàmb gi. Kere bi muy génn àdduna, ngir dëggal li maam Samba Jaara Mbay waxoon ne ku faatu yaa fay jëkk a teew. Kii daa féete ci bopp bi, kii féete ci tànk yi, kii féete ci ndeyjoor, kii féete ci càmmoñ, ñuy jàng alxuraan, ñii di jàng xasida, ñii di sikkar, ba yàgg mu ne wax aleykum salaam, sëñ bi ñëw na, roogi wàcc. Mag ñi foofu lañ nekkoon. Sëñ Maxtaar Mbay Keere, sëñ Tuubaa nee na ko gërëm naa la, te bu ñaagu suuf na ko loo ramm ramm ëllëg mu des lu toll nii. Sëñ Tuubaa jox ko ñaari safinati, muy génn buntam, maggam riisoog jigéen ci mbooloo mi siyaare. Ba mu xamee ne jigéen la, mu jawali taal ba, dem génn ca giliñ, teg ko ci mbagg yi ba mu lakk, mu ne ko naa la isaab balaa yowmal xiyaama ñëw. Te xoolal garantie yi mu am yépp. Ñii toog, sëñ maam Serigne Cheikhou Bousso daawul naan meew, daawul daan soow, ndax nee na jur gi ñu ko ratte laa xamul lekk na waroom déet wala lekku, ginnaaw wóoruma naa ko muñ. Sëñ Mahmoud Mbegere mi ngi ñu denc ci armée li Daaru Moxti yi. Sëñ bi da koo yónni muy dem di siyaare ji, ay agresseur dagale ko, dogale ko, xeex ak moom ba dagg loxo sëñ Mahmoud Mbegere, fekk mi ngi ak jeesi. Ba mu ñëwee, sëñ bi laaj ko nam demee, mu nettali ko. Mu ne ko ana gànnaay gi nga yoroon? Mu ne ko mi ngi ak man. Mu ne ko loolu ko dee jëfandikoo? Mu ne ko damaa mirut. Damaa mirut. Moo tax sëñ Bay Jaxate nee na murit dëgg bul mer te bul jàpp mer. Mer ak jàpp mer day alaka murit. Merel say ayib, gërëm sëb sëriñ te daw nemmata mbam say murit. Sëñ Maxtar Penda Jeng benn doom la am bu jigéen, moo jur sëñ Cheikh Fall Mbawor. Amoon nag njaboot. Sëñ Touba la àndal. Sëñ Touba toog ci kër gu sedd guy di ko xool ba yàgg mu ne aka neexoon loo am mu dee nga suul ci, muy dooñ dooñ suul. Mu ne ko tippoo naa ko, lu ma am na dem. Ñooña duñu ay caaxaan. Moo tax ku leen donn nag, al jaddu bil jiddi wal xirmaanu fil kasal fansatu satan xaribin gaayatal amal. Al majdu bil jiddi laa bi jaddi. Di way sama maam jël kol teg ci sa baat te jëfoo, da ngay des ginnaaw. Fii la sama daggay maam féete taxut am dugub. Sama maama daan bay fii rek taxut am dugub de. Kon nag liñ ci bëggoon jublu ko ci, am nañ ko ci. Caaxaan yi bari na nag. Ndaw ñi door a jógit am na ci ñu cat jàpp. Serigne Touba mbiram mi gën a yàgg gën a neex. Barakati waasiatun wa baqiya baqa umul ko di hibati safiya day sax. Moo tax nañu wax gari njabootu Serigne Touba gi. Te xam ne nag Sëñ Touba du nu bëgg ba def ñu ay palman ak i jasineer di def waa këram ay xërtum. Léegi léegi nga dégg ko dof ku ne sëñ Touba am na lu mu defal te defalu koy bokkam, du dëgg. Noo mën a sant santu Mbàkke, Mbakke sant Mbakke la yilif. Sëñ Basiiru Anta Ñaŋ mooy bàyyib sëñ Muntaxa, te sëñ Muntaxa lay déglu ndigal. Tey sëñ Basiiru Anta Ñaŋ moo yor kaamil bopp mag moom bi, kon moo war a doon xalifa sëñ Mor Anta Sali, te buy laaj ndigal sëñ Muntaxa la koy laaj. Loo rëy rëy maqaamoo doo moom Tuubaa, doo ko yilif, kon ab taalibe nga, teel ko rafetal. Sëñ Muntaxa mii fi nekkal Serigne Touba, njabootu Serigne Touba ngeeg nangam, te kat ku gore ëkk gu sëñ Touba romb, képp ko ko romb màggal ko, ndax ku def lu tax moom def la li nga am amut. Maanaam nangu gi sëñ Touba nangu ñu di taalibeem képp, kenn fayeegu ko ko. Moo tax Cheikh Abdou Lahad nee na woon koo xam ne loo yëkkati di ko sante muy yëfam, la nga koy sante sa ci bëggam. Sëñ Touba liñ ko mën a sante mooy sàcc ak bëggam. Di lekk tere ngay sëñ Touba di ko bàyyee ko noonam ak ngoree di la. Sëñ bi mën naa fajal sa boppam te ku tudd sa maam nga wadd. Sëñ bi mën naa fajal boppam ku tudd sa baay nga wadd. Sëñ bi mën naa fajal boppam ku tudd sa sëriñ nga jóg. Sëriñ Tuubaa bu nu jëlul na lasim ci mbedd yi dee des na. Bis bii nuy màggal tey muy 15 fan ci Saxbaan, ba muy tàggoo fee ca Mbakki Bari keroog di wane ginnaaw Sëriñ Basiiru miy toog barki démb, damay xool ci dalilu xaar téereb maamam boobu Sëriñ Baara Cheikh Ahmadou Lamine ne keroog bi Sëriñ Tuubaa di tàggatoo di dem, dafa am ci soxna yi sëñ bi ku ne ko ndax da ngay ànd ak sa baay?
Mu ne ko fu mu jëm? Ne mu dumóoyu ma, won ma gannaaw. Mu dem yanu liggéeyam boobu, liggéey ko ba mu jeex, kenn fekku ci Sëñ Tuubaa, ñëpp a toog xaar ko. Pay gi ñëw yaatu, ñu fàtte ko, def njabootam gi moroom, di leen këll-këllee, di leen xas, di leen kurwaa, lu ñu wax ñu weddi ko, def leen ni moroom ngir àdduna. Te waat naa ko ci Yàlla, kaay doon président Amérique te bañ Sëñ Tuubaa dee ko gën. Kaay boole yilif la Salmaan yilif ca Makka, boole kook doon président Amérique, boole waale ca fu gën a rëy, ñu ne la def ko te ba Sëñ Tuubaa nga lànk. Kon àdduna lu war a tax a ginnaaw wele Sëñ Tuubaa ko njabootam amut. Naa fiqit weesu wut Sëñ Tuubaa laa gëm, waaye lim fi ba gëwuma ko, loolu du dëgg. Sëñ Tuubaa lim fi ba mooy dëgg. Jenn jumaa la fi bàyyi 1927, tey ji 162 jumaa mi ngi fi di julli ca Tuubaa laa la wax. Lam de li ko Yàlla sédd la sédd ku ne. Da ngay woo fii nit léegi mu ne sëy, baa nga woo nit mu ne Jóob, baa nga woo nit mu ne Njaay, mu ne su ko weesu. Koo woo mu wuyoo saw sant, boo ko liggéeyloo mu dem, boo ko santee mu dem. Kon nun noo war a taxaw su ko jëm ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa de day tagg yonente ba yàgg, Musaylimatul Kazaab, sëñ bi ñiñ ñi ko ngir melo yu mel, mu ne dalla Musaylima hina jaara. Musaylima torox na keroog ba mu defee yonente bi moroom, taxaw ci digg mbooloo, càpp ndaay, tuur ndox, faj aajo. Mag ñi na ko: yow de Mbàkke, xamee sut sa xalima di wax lu mel nii. Mu ne ku xamul teggini sama sang ba doo xam sama teggini xalima. Moo tax koo xamul war may Sëñ Tuubaa warut a xam say teggin. War maag teggin moom ku xam darajey sëñ bee ko xam, ak ku am sutura, ak ku ami teggin. Ku yara di ko te réew te ñàkk kersa te ñàkk jox Sëñ Tuubaa war mu mënta wormal, mënta fonk, mënta joxub cër. Te yaatu na de. Léegi-léeg nga dégg ko ne toog muy dox day jeex. Du ci Mbàkke de, du ci ku Sëñ Tuubaa gërëm de. Demal nga gis Bamba, Seex Rafa la fa jébbalu, ñu di ko siyaare. Kàddu gu Sëñ Tuubaa raay ñu koy màggal, ngeer gum raay, rat gum raay, moo fa julee woon tisbaar, duggal àllu Kajoor ak Bawol, mi ngi weex tàllaxi tabax, sàkkaama lum jur ak lum gërëm. Bu ñëpp deewoon woon, bu ñu dekkee fekk Sëñ Tuubaa li mu bëgg mu am ko. Loolu ay caaxaan la. Xaw ma fu muy jeexe de, waaye du kër daam. Découragé loola ci nit bu mu amul sëriñ ak bu mu topp kenn, te ki lay dàqloo lim lay dégager lay encaissé, ku ko gëm dong la bëgg. Bu njëkk nag ñoom sëq sikkin ñii muy salafis yi ak wahabis yi lañ daan jàmmar lool, ñuy weddi naan xaraam ak ahlu sunna wal jamaa, te fekk ahlu sunna wal jamaa mooy nun. Ndax fa ko Sëñ Tuubaa tàmbalee isa taddal muridu bi tawxiidi, lam ca teg mooy munta jën masaba ahlu sunna maa al jamaa naja min fitna ak tilkal junna, lu ci nekk sëñ bi jàngal na. Kon nun nooy ahlu sunna wal jamaa. Léegi contact yi jógeetul foofu, fan la bàyyi ko? Ci biir yoon wi ngay bokk, di wut ñooy parparloog, ñooy xajjale, ak di wut ñooy teg na ñoo normal ak normalut. Benn waaye daf ma wax démb na ma am na ñooñ dañuy teg cette place naan ko war a dugg, ko war a dugg. Ma ne ko ku mënta dugal sa baay mënoo dugal sa sëriñ, koo bañ a dugal bu mer. Yàlla cette place ci pénc di seet sëriñ buy dugg te tëb sa sëriñ ba noppi tëb sa baay, keneen koo wax du dugg bu mu ko naqari. Ginnaaw amoo jom ne sa sëriñ dana yéeg. Man de boo moo tax boo yeewoo boo déggee ñu ne baax, jàppal ne sa sëriñ, bu nee lu bon bul jàppal ne sa sëriñ lay wax. Ku muus dëgg noonu lay def. Kon bu nu kenn orienté jëmee ñu ci leneen lu nekkul ak fi ñu mën a jaar. Dama ne woon naa jottali kàddu yi rek wax ko, ndax mooy li ma gëm, mooy li may dund, loolu laa jàpp te fas yéene ma caa jéem a dëpp feek maa ngi koy tal. Sëñ Basiiru, jataay bi yàgg na lool Mbàkke, ñaanal la taalibe yépp. Moom mii rek doy na ci misaal. Surtout Cheikh Ahmadou Lamine Bara la, ci xilaaf ak baayam la jàngi ba am licence. Sëñ Saliou jox koy pakk fii ci Saam, jaayu ko, noggutuwu ci, maye ko, tabax fa daara, tabax fa école, doon mudir ba, doon ustaas bay jàngal, doon sëñ daara ba. Te xawma ku maaseel ku ko ëpp mbooloo, ku naqaree jëflante la nag, na ngeen ko bàyyi xel. Ndax dama koy wax ne ko sa maam moo yàqoon sama maam, mais man doo ma yàq, ndax sama maam dafa kon woon. Kon tax sëñ Baara bëgg sama fi ne sama mbokk yëpp sëñ Baara lañ bëgg. Gis naa ñu ci tudde ay ñaari doom sëñ Baara. Fasu sëñ Baara yu mu daan war a nga sama pencu maam. Am na ñun sax sëñ Baara junjoon na ne dana ñëw àdduna, sëñ Baara ko junjoon wax ko. Waaye léegi la mu bëgg maa tas ci ruq, na ma seex gi dama ko bëgg a wàññi, ma ne ko dee ko gën bu dara wàññi ko.
Nekkuma fi dara di coppatiku virgule ba mu ci dañ. Sama maam erreur bi mu defoon du ma dal man. Ñii kenn du leen jaay jom. Dama ànd ak sama benn xarit ci oto màggal, mu ne ma sëñ Bass woo ma bisu màggal na ma ndax ndox mi am na. Ma ne ko Mbakke dara amu fi. Booba maa ngi yeewi nag ci poto lampe bi, yeewi gëléem, xéewal gën a gañ. Mu ne ma ba dara manqué wul? Ma ne ko dara fi amut. Ki ma àndal jàpp gémmi, ma ne ko dee su leen jaay jom, dee su leen jaay yu fit. Yëg gim yëg ne ndax am na fi wala amu fi, ñeewante googu. Waaye boo ne ko lépp a ngi fi, mën naa am soxla waroon na ñëw du ñëw. Surtout nag da cee am ñu soxor. Man xam naa sëriñ boo xam ne boo nekkoon xul yaa ayyuhal kaafiruun wér du ko junni, million la koy wér, million la koy dóor ndax bëgg kom faagaagal di fingi ci mbedd yi wër kom yàq. Boo moo tax wàllu yu ñaara koy xam, comme defar ak comme yàq, comme ne jërëjëf sa mbir jàkk ak ku ne cam. Fi ne am nañu waaye di ñoo xam ne dafa am ku ma sa ñëw ci ak kilifa ne ko ñaanal ma, mu ne ko loo bëgg, mu ne ko ah man la xalaat ay xott xotaat rek, ba bi muy dee ci pot lay ne ak i xott xott. Sëñ Baara jërëjëf, taxaw gi mat na. Am na ko mas wax loolu sax ak kilifa Mbàkke damaa bëggoon nga may ma fi sagaru caay, mu ne ko amu fi de sagaru caay wala googu waaye di. Moo tax ñaanal leen nu, jërë ngeen jëf. Sëñ Basiiru, na ngeen ñu ñaanal. Cheikh Moustapha jërëjëf, yow moom bàyyi damaa sonn ci wax ci yow, wax naa ci yow li ma war a wax lépp, wax naa ko wax wax ba sonn, sonn naa, waxatuma dara, amatul len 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 lu ma lay wax. Jërëjëf, xaway bi rafet na. Na waajal bisub Alaaji Amsatu Géy bi rek, loolu daal lay santaane. Waa kër sëñ Mor Faro suñ xol ko sedd na. Sëñ Abdou Lahat, kon na ngeen sant Cheikh Abdou Samad ak kilifa yi. Sëñ Cheikh Abdou jërë ngeen jëf. Kon kilifa yi bu nu kiyee sëñ bi ñaan ñu tàbbi ci biir jéem a. Sëñ Mor nag moom kota ngi ci, maa leen ko wax. Sëñ Mor Sey kota ngi ci de. Man de xam naa déwén bu fekkee du ma ko tuddee it moom la ñuy jëkk a waxtaanee daal. En tout cas mënta ñàkk. Sëñ Mor daal mbire ngi ci, maa ko wax man maa xam ne sëñ Mor Sey mbire ngi ci.
Waaw koy jërëjëf sëñ Gana Messere Maxtaar.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.